Macky, Habib Niang wa ngi nii, suñu ko amul woon fu ñu jëm? Macky, Habib Niang wa ngi nii waay, suñu ko amul woon fu ñu jëm? Macky, Habib Niang wa ngi nii, suñu ko amul woon fu ñu jëm? Macky, Habib Niang wa ngi nii waay, suñu ko amul woon fu ñu jëm? Habib Niang, suñu askan bi kontaan nañu si yow, si leeraayu mbedd mi. Habib Niang, sigil nga jigéen ñëpp, gestu suñu mbootaayu yaay. Macky, Habib Niang wa ngi nii waay, suñu ko amul woon fu ñu jëm? Ñaango xale yi yaa ngi si biir, poste de santé yi yaa ngi si biir, liggéey jeunesse bi yaa ngi si biir.
Maa ngi tudd Seynabou Dieng, madame Ndiaye, di coordinatrice mouvement Ànd Suxali Sénégal ak Habib Niang. Tey nag ñu ñëwoon fii pour réceptionner commande bi nga xamee ne président Habib Niang def na ko, commande 6 tonnes en pomme de terre ak soble pour groupement de femmes yi. Ndax umpale wu leen ne chaque at, at mu jot, président Habib Niang bu Tabaski jotee day wut sa pomme de terre bu doy ak soble bu doy pour jigéenam yi. Bu Korité jotee mu wut suukar pour jigéenam yi ak xaalis. Tam xarit mu jox leen cere ak xaalis. Ouverture des classes mu joxe fourniture scolaire pour groupement mi. Ndax moment bi nga xamee ne nee nañu autorités yu bari politique ñu ngi làqatu di nëbbatu askan wi, moom day génne ne fàng ne man sama groupement de femmes yi dama leen di jàppale. Dunde gulee tey ndax yàgg na koo def. Kon nag ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg nga xamee ne mairie bi zone nord bi nga xam ne moom lay wut, yal na ko Yàlla yombalal. Ndax gis nañ taxawaayam vraiment ci biir askan wi, ndax askan wi jooyuñu dara, particulièrement zone nord. Jigéen ñëpp nga jóg fi mu ne takk pour nekk ci gannaaw président Habib Niang, ndax gis nañ ne jàmbaar la, du bàyyi du yox yoxi ci benn soxla nit. Ndax bëkk démb rek xale bi nga xamee moo nekk jasab ba mu feebaree, nga xamee ne ma nga entré fële ci hôpital ba, gisul kenn ku dul président Habib Niang. Moom la gis, moo ko taxawu, wuti ko carnet de mutuelle pour une année. Dégg nga, mu nekk ci askan wi nag di def lu baax loo xamee ne nee naa coono du réer, ndax ku yàgg def lu baax, ku yàgg ci teen bi baax fekk la ci. Kon nag xalaat na ne lii maire zone nord bii muy wut, Yàlla dina ko yombalal, ndaxte population bi kontaan nañ ci moom. Te mbooloo mi macha Allah, groupement yi tey boo gisee ñu ñëw nii def ko 6 tonnes, avant daawul nekk 6 tonnes, daan nañ def 3 à 4 tonnes, mais mbooloo mi macha Allah dafa gën a yokku, te defe naa kanam la jëm. Ndax kuy def lu baax ci askan wi, askan wi duñu gëmm, nelawuñu, defuñu, xam nañ fii lu baax féete. Te ki nga xamee da nga ko siq ak ngor, boo siqee ngor defe naa di loo def dara lu gore. Kon nag population bi ñu ngi leen di woo, di leen ñaax, di woo jeunes yi, di woo femmes yi, di woo paa yi, ñëpp di leen wax on a un futur maire, maire boo xamee ne macha Allah bés buñ ko tafalee mu taxaw, nañ xam ne am nañu maire nag. Bépp mébét boo xamee nekk na ci biir dëkk bi, muy inondation yi, muy école yi nga xamee ne seen sanitaire yi baaxul, muy jàngoro ji nga xamee ne macha Allah da ngay feebar doo gis foo fajoo, defe naa bés buñ ko élire maire incha Allah coono googu dina jeex. Kon nag président Habib Niang, ñi lay wax ne bu président Macky Sall amoon ñaar ñu mel ni yow Thiès, coono nit ñi jeex, surtout fii zone nord, ndax yaa ngi taxawu askan wi, yaa ngi leen di jàppale. Yow defe naa ne vendredi boo ci jotee sa toogaay Dakar jeex na. Vendredi bu jotee ci ngoon si rek yaa ngi biir Thiès di dox si soxla nit ñi, di dugg ci kër nit ñi. Ku am soxla nga fajal ko ko, ku am ordonnance nga jënd ko ko, fu nekk ci hôpital boo ci loo ci mën nga def ko ci. Kon nag président Macky Sall bu amoon ñaar ñu mel ni yow rek, vraiment Thiès fii, surtout zone nord, coono ñëpp jeex. Président Habib Niang moom ay mbiram defe naa du koy siiwal, ndax nee na man li may def Yàlla tax may def, ndax politique bi da koo fekk ci social, dafa yàgg def social avant muy def politique. Kon nag du ñëw ci politique bëgg woon ne damay fës. Defe naa ku ñëwoon démb suñu siège bee di nga fa fekk mbooloo moo xamee ne te lépp président Habib Niang la leen seet si, ndax tàmm na leen ko. Korité boo ñëwee veille Korité wala bu desee ay quelques jours, boo ñëwee siège bi doo fa xaj, ndax macha Allah am di jàmm ngi yëpp. Wax yemul ci militant yi de, am na ñoo xamee ne fu nekk la ñuy jógee, boo ñëwee mu joxe la enveloppe, te loxo ndeyjooram bii li ci génn loxo càmmoñam bi du ko yëg. Démb ku fa ñëwoon suñu siège bi tamit fekk fa mbooloo mi nga xamee ne ñëpp moo leen ko tàmmal, ñii njëgu xar la leen jox, ñii mu jox leen loo xam ne lu ñu ci teg am xar. Kon nag président Habib Niang dañu ne routine la, habitude la ci moom jàppale askan wi. Politique bi dafa ñëw nag fekk ko ci mu gën a renforcer.